Yi ci RFM.
1 heure di benn waxtu jot ci cëriñ ak Santhiaba nekk ci Médina, ñi dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, jëye am ci Médina, benn nit moo ñàkk bakkanam gannaaw balcon bu màbb biig booru 2 heures du matin. Maire Médina Bamba Fall dellu di métitlu mbirum taax yu màgget yi fii ci Médina. Mu fekk jamono jooju borom entreprise yëngu ci bâtiment nekk ci njàqare gannaaw dogal gi nguur gi jël yokku app gi ñuy tere nit ñi tabax ci yenn gox yi ci Ndakaaru. Ñuy sàkk nguur gi taxaw leen ndax lu bëri nee nañ la ñu ñàkk ci chantier yi ñuy arrêté. Njiitu réew mi fësal yéeneem jëm ci dooleel culture, maanaam aada ak cosaan ci réew mi. Bassirou Diomaye Faye wax ne place bu am solo lañ jox culture ci projet bi moo mu doon jiite sànq ubbiteeg Dakar 2024 di biennale bi. Député bii di Adji Mbergane Kanouté bu Benno Bokk Yaakaar fekki waa Pastef, place bi ñu ko tekk ci liste Takku Wallu Sénégal moo ko neexul la. Tàggat yaram, football, Pape Thiaw woo na ñaari joueurs yu bees pour ñaari match yi Sénégal jëm, muy Cheikh Tidiane Sabaly bu Metz ak Ibrahima Seck bu Gorée. Mu fekk Edouard Mendy ak Krépin Diatta dellu si ci équipe bi. Daañu teg xibaar yi nga xam te ne moo soxal yéenekaay yi. Gannaaw xibaar yi, ñu ñëw ak ñoom journal de la campagne, di xibaar ñeel campagne électorale bi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Kaderlo Abdou Khadre moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar digg bëccëg gi dañ koy door ak balcon bu mabbu tey jii ci Médina. Am na nag nit ku ci ñàkk bakkanam. Jëye jooju mi ngi xew ci rue 3 angle 8. Nee na nay booru 2 heures du matin la xew. Reportage Ndeye Ndoumbé Diop.
Njaboot gu tiis nekk ci njàqare. Ay xeer yu tukkee ci balcon bi daanu nekk lu ñu nemmeeku ci bërëb bi jéeya bi amee. Ndaw li di wuyoo ci turu Silla bokkoon ak kër way dawlu bi di ci indi ay seede.
Man mi daf ma fekk nelaw, waaye métti na. Moom quatrième étage la nekk ci balcon bi. Yàlla dogal na day liggéey ay 0 heure mu wàcc, mu tëdd ci balcon bi. Waaye ci nelaw bi la ko jëlee, jóge quatrième étage door troisième bi ba ci mbedd bi. Loolu la xam ak loolu lu mu gis, loolu dong la. Ci balcon bi la nekkoon ci tàngaay bi rek. Voilà, mu tëdd foofu, balcon bi mab. Voilà, man mi ci nelaw la may fekk, mais daf ma def leneen boobu ba léegi xaw ma ci lan la nekk, waaye lu Yàlla defal rek loolu la, incha Allah. Kooku locataire la.
Locataire.
Locataire la, waaw, ñoo bokk keroon.
Talla Sey war a am lu jege 50 at, nekk xarit ci ki génn àdduna.
Bu ñu wax nit ku baax, ci moom la fekk baax. Foo ko fekkee jàng alxuraan, bu client amee mu jaay ko, konwaat ci alxuraanam. Loolu daal lañ ko xam, baax daal ci moom la fekk baax. Waaw, amul benn caaxaan, liggéey rek. Foo fekk sama seen rek ubbi alxuraan bi. Waaw, bu paree jaay nam jaam pare ma nga waat ci kaamil bi. Foo ko fekk na kaamil baa ngi ci loxoom. Waaw, loolu daal mën naa koo tee mooy ci moom.
Moom lan la doon jaay exactement?
Moom café lay jaay ci rue 1 angle 6 bi. Boo demee sax fekk fa bagage am mu tege. Waaw, mais ku baax dem na. Xam naa ay 50 quelque daal, xam naa war na ko am 50 am war na teg.
D'accord, yow moom sa kóllëre la.
Waaw, moom sama waay, fu ma jaar dañuy taxaw di waxtaan. Maa koy jaay ay poudre rek yëpp, maa koy jaay quoi.
Daanuk bile balcon nekkul guléet muy am ci Médina. Bu ñu sukkandikoo ci dëkkandoo yi, ñoom sax ñu ngi xamle ni tabaxuk bâtiment bi moo jaarul yoon. Tax nag ñuy woo kilifa yi ñu jug ci mbir mi balaa rekk ñu fiy nemmeeku beneenub jéeya.
Ndeye Ndoumbé Diop, gannaaw jëy jooju nag, ñi nga xamante ne ñooy kilifa yi demoon neen foofu mbiri xewe, ku ci mel ni sous-préfet bu Dakar Plateau, waaye itam maire bu Médina. Moom nag maire Médina Bamba Fall ne bu yàgg ba léegi mi ngi wax ci wàllum bâtiment yu màgget yi ci Médina. Jéye ji am na, bu deful ndànk yeneen dina amaat. Dañuy déglu kàddu yi Bamba Fall ci micro Ndeye Ndoumbé Diop.
Amaat lu métti rek, parce que du sama premier discours te xam naa du narul nekk sama dernier discours. Problème Médina bi gën a mag, toujours dama koy wax, bâtiment yi menacé ruine la, tali yi bon yi doog ciy tege. Mais lii jooy naa ko fu nekk. Xanaa at mu jot ñu am ku ci génn àdduna wala ñu ci génn àdduna. Man daal ja liste yi defoon nañ ko, yàgg na, joxoon ko état ak préfet, sous préfet, ñëpp jotoon nañu liste yi. Man premier li gën a tiital waa Médina mooy bâtiment yi yàgg yi te jamono ju ne mu ngi daanoo. Actuellement ñu ngi góorgóorlu sax di daaneel ak ndimbalu ville de Dakar, am na yu ñu commencé daaneel, waaye rythme bi ñu koy daaneelee daa yéex. Mais bu ñu jàppale woon ñu mën a daaneel lu bëree bëri, boole ci tamit ndimbal, ndaxte ñu bari ñuy nekk ci kër yi locataire la ñuy nekk. Am na noo xam ne boo ko bëggee daaneel foog nga dimbal leen ñu mën a amaat fu ñu dëkk.
Loolu yëpp maa ngi koy ñaan état mu gaaw bu ñu bëggee dimbali ñun waa Médina nóobu commission bu gaaw ñu indi liste bi, xool ñi ñu war a évacuer, ñu génn leen kër yi, mën a daaneel kër yooyu, permettre seeni borom ñu defaraat ko wala ñu jaay ko. Du mairie bi, man maa jël sama wërsëg def ci, parce que gaaw na gaaw goo xam ne mënoo def procédure bu jëm trésor, wante say mbokki jullit bu ñu nekkee ci naqar doo xaar ay procédure. Li ñu bëggoon rek mooy ñoom, tant que ñu ngi xool bâtiment bi, seen xol a gën a naqari. Bu ñu leen puusoon tuuti, ñu xaw koo sori, mën a waxtaan, seen xol féexaat, dina tax ñu mën a toppatoo néew bi, jébal ko boroomam, ñaanal ko nag la ci des ñu ànd ak préfet def ko.
Nekkoon kàddu yi Bamba Fall, maire Médina sànq. Kon ci jëye jooju xew fii ci rue 3 angle 8 des ak bâtiment yi. Démb nag nguur gi jël dogal yokk 45 jours, di weer ak genn wàll, ci dogal bi mu jël tere bépp tabax ci diwaan yu bëri fii ci Ndakaaru. Ñi nga xam te ne nag ñooy chef d'entreprise yi yëngu ci wàllum bâtiment di BTP ne yëg nañ ko bu baax a baax. Daanaka chantier yi taxaw na, te loolu nag fokk nguur gi xalaat leen, xool nu mu leen di jàppale. Dañuy déglu benn chef d'entreprise ci wàllum BTP, Omar Ndiir, ci jokkoom ak Salimata Aw.
Waaw, li ma mën a wax en qualité de chef d'entreprise mooy que ne chantier boo taxawal dana am jeexital ci koom-koom, ndax chantier bu taxaw mooy chiffre d'affaires bu wàññeeku, te loolu dina wàññi mën-mënu entreprise yu BTP yi, dina am aussi impact seen i clients. Tabax dafa di secteur boo xam ne day mobiliser ay moyens financiers yu takku. Boo taxawalee nag plus de 10 sites ci biir dëkk bi, lépp lu fay chantier ñu war ko taxawal, dina am njeexital ci wàllu koom-koom te dina suuxal entreprise yooyu. Boo ci doolee également doomu aadama yi ci yëngu, mooy coffreurs yi, maçons yi ak ferrailleurs yi, techniciens yi, ingénieurs yi, ñooñu ñëpp, bu fekkee ne entreprise bi amul feneen fu mu leen mën a affecté, conséquence bi mooy da ngeen di def chômage technique baa ñu licencier, te loolu it baaxul ci suñu koom-koom. Ci aspect social bi ak aspect sociétal bi, dëkk boo xam ne dañ fa taxawal ay chantier ci plus de 10 sites, li ci mën a génn mooy que investisseurs yi, muy investisseurs sénégalais comme investisseurs étrangers yi, mën nañ ragal destination Sénégal, mën nañoo am découragement. Loolu nekk na loo xam ne jaaxal na mu man en tant que chef d'entreprise. Su ma sañoon, suñu gouvernement bi, suñu autorités yi dinañ xool aspect yooyu, fexe aussi ba accompagner entreprise yu BTP yi, seet ban mesure la ñu mën a def pour jàppale leen financièrement, massawu leen aussi ba ñu am ay tontu ci côté yooyu.
Mu ne woon Omar Ndiir, di chef d'entreprise ci wàllum BTP, doon wax nag loraange gi nga xamante ne dogal bi jël na ko jëm ci wàllum tere tabax yi fii ci Ndakaaru. 1 heure tegal 7 minute ca Ogo ak Orofondé nekk ci diwaanu Matam.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ndem ba diwaanu Matam, atte buñ fa doon xaar tey jëm nag ci atte ki nga xam te ni mooy Alioune Badara Mbacké, nekk nag médecin district sanitaire bu Matam. Moom nag ñu tëj ko kaso gannaaw coow li dox digganteem ak jabaram ji di Dieynaba Ndiaye. Atte bi nag dañ ko mujjee dàqaat ba 14 fan ci weeru novembre bi, maanaam alxamis bii di ñëw, ndaxte nag ki nga xam te ne mooy soxna si ki porte plainte, di jabar ji nga xam te ne moom tamit jamono ji mi nga ci kaso ca Liberté 6, moom nag jotuñu ko génne pour mu ñëw teew ci atte bi. Beneenub atte tam bu ndàq di atteb Ahmed Ndoye, di chroniqueur nekk ca Sen TV, moom ak policier bi di Abdoulaye Sow. Seen atte tamit dàqaat nañ ko ba 12 fan ci weeru novembre, di altine. Kon leen lañ war a atte ñoom nag, ñu leen di te ñëw bu leen kaso 25 ci weeru octobre bi ñu weesu. Li leen toppee mooy ñàkk dawal sans permis, wante tamit njuuj njaaj ci wàllum kayit. Wax ci leneen jëm ci wàllum politique ak Adji Mbergane Kanouté, newoon fi député, newoon fi vice président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ci assemblée bi ñu tas. Moom nag jël na dogal ne waa Pastef lay jàppale ci élection législative yi ñu dëgmal. Dogal boobu nag, nee na li ko waral mooy coloré ak Alla Kane bi nga xam te ne moo jiite magu Pastef, wante tamit place bi ñu ko jox ci investiture yi ci liste Takku Wàllu Sénégal. Dañuy déglu ki jiite mag yu partem di Union pour le développement du Sénégal authentique, UDSA, Abdoulaye Diop.
Ki nga xam ne mooy baayam di Alla Kane, Alla Kane toujours baayam la ma sa nekk, mais comme baayam bi yoon dañ ko investir quatrième sur la liste, mu nekk président des sages de Pastef, mu ne nag comme baayam la, moom da koy soutenir, te comme Yàgg na ak baayam, parce que moom ak Iba Der Thiam la woon, te Iba Der Thiam ku nekk xam ne moo yar Adji Mergane Kanouté, te xaritu baayam la woon. Et puis non seulement moom, même bu demee en Amérique ak fépp, ci doomu Pa Alla Kane lay nekk. Loolu moo gën a yokk tax mu ne daal day soutenir position Alla Kane. Ñu ngi ko def position 29, te pourtant elle était méritante la, waroon na mën a am lu gën a jege, parce que la mu liggéey aussi joxoon na ko loolu. Mais loolu yëpp taxul, mais comme aussi dafa war a soutenir paa bi te papaam la, loolu moo gën a tax moom mu sacrifier boppam pour paa bi.
29e position.
Pour soutenir paa bi.
Kon yéen da ngeen jàpp ne place bi ñu ko investir baaxul, waroon na mën a am bu gën a baax.
Absolument, waaw, loolu la ñu yaakaar. Kon ku nekk xam nga da ngay seet rek li nga xam ne moom nga liggéey pour jéem a seet ndax loolu ngay fayee koom déet. Ci sama gis-gis, munoon nañ ko war a mën a teg beneen place bu loolu ak li mu liggéey, parce que kenn ku nekk aussi ni nga tolloo rek lañ la war a jox, waaye bu ñu la joxul li nga toll, nga xam li nga toll yow.
Mun la joxul nga toll, nga xam ni nga toll yow tamit. Di kàddu yi Abdoulaye Diop, jiite magu parti bi di Union pour le développement du Sénégal authentique, UDSA, bi Adji Mergane Kanouté jiite. Ñu leeral ni moom Adji Mergane Kanouté nekkul 29e position, wala 24e position lañ ko tabb ci liste coalition Takku Wàllu Sénégal bi président Macky Sall jiite. Wax ci leneen de, ci wàllum élection yi ba léegi, ak nag waa coalition Sénégal kese bu Thierno Alassane Sall ak Abdoul Mbaye. Ñoom nag de, bu ñu demee Assemblée nationale, lu jëm ci wàllum presse privée bi, daañu xool naka lañ leen di mën a jàppale jamonoy campagne électorale, su ko defee ñu mën a dëkku charge yi nga xamante ne bëri na lool, te loolu tamit dina yombal seen liggéey. Ki ko xam ne mooy nag Amina Diène Faye, di responsable République des valeurs bu Thierno Alassane Sall fii ci Ndakaaru, bokk ci coalition Sénégal kese. Moom Amina Diène Faye doonoon tey ganuk RFM Matin.
Yéene biñ ci am ak mébét bi mooy def proposition de loi boo xamante ne dañuy institutionnaliser liñ bëgg a wax, mooy ñu dimbale médias yi nga xamante ne privé lañ nekk, ndax ñoom it ni ñuy dimbalee RTS noonu la ñu war a dimbalee média privé yi, parce que bu campagne électorale ñëwee, ñëppay dem sur le terrain. Mais comme nag média privé yi du ñu am moyen couvrir 41 listes, loolu dafa metti ci ñoom, 10 mënuñu ko couvrir ko pendant plus de 20 jours, loolu attanuñ ko. Donc ni état bi di jàppalee RTS, jëndal ko ay oto, jëndal ko ay caméra, recruter ko ay nit ñu mën a topp candidat bu nekk, noonu la war a def aussi pour média privé yi fi nekk yépp. Léegi nag bu ñu defee proposition de loi nga xam ne léegi dañ koy institutionnaliser, léegi média privé yi dinañ mën a bénéficier wu de cette subvention là, ñu leen di jàppale ba nga xam ne traitement équitable bi ñu mën ko def ci parti politique yëpp su campagne ñëwee. Ndax li nga fi gis mooy parti yi am doole dañuy dem fay yenn médias yi ñu leen di couvriral, di wax seen i activité, di naan diw dem na fi, dem na fi, ba nga xam ne de telle sorte que fii Sénégal da nga yaakaar ne sax cinq coalition rek ñoo fi am, y compris nag ñun suñu bos Sénégal kese. Loolu nag appui boobu moom dafa war a nekk, mu nekk un traitement équitable li ñuy defal RTS. Bu ñu deful li ñu toll di ñu def ci loo xamante ne les médias privés luñ ci dolli rek mën a def comme ni RTS di def.
Mu nekkoon Amina Faye Diène, bokk ci République des valeurs ak tamit ci coalition Sénégal kese, moo doonoon tey ganuk Babacar Fall ak Georges Déthié Diop ci RFM Matin.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wax ci leneen jëm ci wàllum aada ak cosaan ak ubbiteg 15eelu Dakar di Biennale de Dakar. Xew bi amoon sànq ci njiitalu président de la République Bassirou Diomaye Faye, moom fësal mbébét bu mu am ci pour culture, maanaam aada ak cosaan. Ñu ngi ci studio bi en direct ak kenn fa teewaloon di Anna Rocha. Soxna Anna, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Ndiogou, di nuyu ñëpp ñu ñuy déglu.
Kon président fësal na yéeneem pour culture.
Waaw, président Bassirou Diomaye Faye moom moo daal di tëj cérémonie d'ouverture bi ñu doon amal tey jii ci suba. Ci kaddu yu mu njëkk a yëkkati, delloo na njukkal ñi nga xamante ne ñooy créateurs yi, maanaam ñi yëngu ci wàllu aada ak cosaan fii ci Sénégal, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo génn àdduna, ñu ci mel ni Jo Ouakam, Ousmane Sow wala sax kii di Ndoye Douts. Buñ ci noppee nag, nee na dina def kent lay kattanam ci mandat bi nga xamante ne moom lañ ko jegleel. Dina bàyyi xel ñu daal di kon def mise en œuvre politique culturelle bi ñu daal di xaatim, gën a bàyyi xel nag lii di économie de la culture, wàllu numérique bi ndax solos bi mu am jamono yi, waaye itam wàllu administration culturelle locale, maanaam fexe ba gox-goxaat yi ku ci nekk gis sa bopp ci offre culturelle bi. Ñu préciser ni président Diomaye Faye gulet buñ ko falee ak léegi mu daal di teewee, daal di présider ab événement culturel fii ci Sénégal. Mu nekkoon nag cérémonie boo xamante ne rafetoon na, àndoon Itam diversité lu bëri, ndax gis nañ ay prestations artistes yoo xam ne jóge nañ Cap-Vert, jóge nañ États-Unis, nga xamante ne ñooy ñaari pays invité d'honneur ci 15e édition Biennale de l'art bi. Moo am itam benn spectacle boo xamante ne ki di Madiaw Ndiaye moom moo ko daal di mise en scène, di ko def mise en scène. Kon mu méngoo rek ak thème biennale bi, The Wake, maanaam xàll wi ci kàllaama wolof, nu ñuy fexe daal ba gëstu ci suñu ëllëg, surtout nag ak transformation yi nga xamante ne moom la ñuy jànkonteel jamono yi. Ñu noppi ak juróom-benn raaya yi nga xamante ne moom la ñu daal di joxe ci 58 artistes yi bokk ci exposition internationale bi. Ñu jàpp ne rek grand prix du chef de l'État, ñu dippee ko le prix Léopold Sédar Senghor, jox nañ ko année bi doomu Martinique bi di Agnès Bertin.
Jërëjëf Anna Rocha en direct kon ci studio bi, moom ñu teewaloon ñu kan di ubbi teg Dakar bi. Ci wàllu woowu sax la ñuy des, ni mu ko waxee ren ji nag réew yi di États-Unis ak Cap-Vert ñoo invité d'honneur xew-xew bi. Fama Dione.
Secrétaire d'État adjointe bu Amérique bi saytu lépp lu soxal Afrique, Molly Phee, moo teewal États-Unis ci rendez-vous bu am solo bile. Département d'État bi nee na agenda am ñi lay tëddee dina am ay daje ak ay responsable américain ak responsable du gouvernement bu Sénégal mbaa bokk ñi nga xamante ne ñoo bokk ci secteur privé bi. Ci participation bu Amérique nag ci biennale bile, ab pavillon américain daañu ko teg ca musée des civilisations noires. Kon ay œuvres yoo xamante ni États-Unis lañ bàyyeekoo daañu ko fa teg ngir wane seen créativité, seen innovation ak it nu ñu amee taxawaay ci wàllum caada. Ñu leeral nag ni exposition bi exposition multimédia lay doon, maanaam projection bi day am son ak lumière. Ay fecckat, ay waykat, ay musiciens, ay cinéaste ñu bëri bàyyikoo nañ Amérique fas yéene teewee Dakar bii. Bu weesoo Amérique, beneen pays mooy doon pays invité d'honneur, muy Cap Vert. Cap Vert ngeen xamante ni am na ay relation yu am solo diggam ak Sénégal. Ci xalaatu autorité capverdienne yi nag, lii dafa di ab occasion ngir ñu wane aada Cap Vert, te it secteur art visuel solo si nga xamante ni waa Cap Vert jox nañ ko ko, ndaxte nee ñu autorité ya dañ koo jël teg ko ci kanam, ña nga jàppale ñi ci yëngu, di tàggatit ñi nga xamante ni ñoo ko bëgg. Secteur des arts bu Cap Vert kon mu nekk secteur boo xamante ni ba mu juddoo ba tey mi ngi law di jëm ci kaw. Am na ay investissement yu am solo lu ci mel ni Centre national d'art, artisanat ak design, di projet bu mag. Projet boobee am na galerie, am na bibliothèque, am na résidence, am na musée. Ñu tabax ko nag ngir mu dalal ay xew-xew yoo xamante ni waa Cap Vert ñoo koy organiser mbaa sax waa bitim réew te di ko indi Cap Vert.
Fama John dem ba Kër Massar wax ci wàllum wér-gu-yaram ñi nga xam te ne nag ñoo fa dëkk di acteurs communautaires yi bëgg ñu gën a dooleel bérébu fajukaay ya nekk foofule ca diwaan ga ci wàllum koppar, ñu yokk li leen di jox, su ko defee ñu gën a mën a taxawu askan wi. Mahfou Guèye moo jiite kuréel gi ëmb acteurs communautaires yu Kër Massar, ñu déglu ko ci micro Aminata Baax.
Wér-gu-yaram, gis nañ ne mairie yi dañuy joxe ay subventions chaque année, ay dotation en médicaments de 15 millions. Ren lañ am ci Kër Massar Sud, mais ci 15 millions yi ñaata moo ci pàcc pour ndaw ñi, xale yi njegemaar yi? Ñu ne non, gisuñu ko fa, ndax ay paracétamol la ñuy jënd, ay fer, ay fefol ak yooyu. Am na ay xale yu jigéen dañuy am jafe-jafe ci gestion menstruelle, mooy maanaam bu ñuy gis seen mbaax dañuy am ay jafe-jafe, te xale yooyu ñu ngi ci école yi. Xale yooyu des fois seen doole jotul seen gannaaw. Ñu ne nañu waxtaan ak maire ba nga xam ne nii ci budget 2025 bi dina ci jël benn 3 millions wala benn 5 millions, ni lii de dama ko jagleel uniquement ci ay serviettes hygiéniques pour jàppale xale yooyu. Waaye tamit ñu ne maire nañu fexe ba xale yooyu nga xam ne ñu ngi ci école yi, nga wutal leen benn coin ado, bu leen loolu dabee ci école ñu mën a changer te duñu am problème, ndax xam nañ ne loolu des fois dafay am source de infection, mën na ko jural xale yi. Ñu ne maire daal tey dañu bëgg budget bii di ñëw ngeen bàyyi xel ci loolu. Comme dañu war a élaborer budget 2027, dañu bëgg ci loolu noonu ñu yokk ko ba mu egg 20 à 25 millions. Mais ci 25 millions yooyu ñu koy yóbbu wala 20 millions yooyu, na ci am 5, 3 à 5 millions yoo xam ne nii spécifiquement pour xale yi la, parce que quand on parle de la santé de la reproduction des ados et des jeunes, muy SRAJ yi, xale yu jigéen ñi dañu ci vulnérable. Ci beneen ponk ba, ñu bëgg ndaw ñi tamit intégrer les instances de prise de décision, ndax ñëw ñi fa ñuy nasee di fa noccee, ñoom dañ faa war a nekk, ndax réew mi tey ndaw ñi ñoo fa ëpp. Bu fekkee ne li nga xam ne ci ñoom la jëm, ñoom war nañ fekk fa ñuy nasee di ko fa noccee.
Mu nekkoon Mahfou Guèye doon wax ci turu acteur communautaire yu Kër Massar. Daaneel ak wàllum tàggat ndaw yi ca Kaolack, su ko defee ñu mën a am ay xëy. Loolu nag lañ fa mbébét. Nee nañ li ñu bëgg daal toll ci 100 000 ndaw ñu daal di leen tàggat, rawatina nag ci wàllu mbay mi. Ab ndaje nag lañ ci amaloon ci teewaayu gouverneur ba Fatou Mbow.
Projet bu yees bi ñeel wàllum formation professionnelle fas yéene naa gunge lu toll ci 1000 jeunes ngir ñu yombale leen seen wàllum insertion. ONG EDC bu Sénégal nag bëgg na promouvoir wàllum éducation, formation ak entrepreneuriat si ndaw yi, buñ sukkandikoo ci kàddu Dieynaba Baraji Sy, nekk directrice nationale adjointe bile ONG.
Mooy jàppale ay ndaw 100 000 ci ñoom doon, surtout ñi nga xam ne ñi ngi yëngu ci agriculture, ci chaîne de valeur agricole en général.
Loolu tax sax ñu daal di amal lancement officiel bi fii ci diwaanu Saloum ngir impliqué si partie prenante yëpp. Luñ ci jublu mooy ñu gën a dooleel li dis wàllum mbay mi ci bile projet.
Mais léegi nag li ñu indi woon ci CRD bi muy pour autorité territoriales yi, gouverneurs yeeg, préfet yeeg, tous les acteurs yi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci njàng mbeeg formation professionnelle, ñu comprendre ne EDC Sénégal ñëw na Kaolack, mais xool ñoom tamit nag liñ ci mën a jàppee ba yëpp a jaar yoon.
Ministère de la formation professionnelle si geneen wàll gën a fas yéene mal ay stratégie ngir gunge ñi nga xamante ne la ñu daal di tànn. Bokk na itamit ñi nga xamante ne ay woy laagu lañ. Abdoulaye Sène di conseiller technique.
Danañ ci taxaw ñun ñi nga xamante ni ñoo yore lépp loo xam mooy tàggat ndaw yi ci métier, ci parce que métier bi nag moom mooy permettre loolu mën a am. Donc bu ñu la tàggatee ci métier, di nga mën a dem. Mooy fexe ba ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk askan ay yenn gàllankoor ci ay cër wala yeneen ci programme bi, parce que ci askan bi lañ bokk. Donc waruñu leen di fàtte, dañuy leen di sóoraale makkaan bi ñuy tabax, loolu dañ ko sóoraale, mooy également ci équipement bi nga.
Projet nag daal dinay dajale autorité administrative yi, acteurs locaux yi. Te mbir mu ni mel sax day intervenir ci 14 régions yu Sénégal, day yombalal insertion jeunes yi toll ci 16 jàpp 35 ans ci secteur d'activité yu wutee. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Seydou Nourou Ba lañ canal xaaj. Seydou, ñu ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, xaaj Njogu Jéen.
Dañ koy tàmbaleeg réew Mozambique, lu toll ci 20 nit ñoo fa faatu ci manifester.
Jamono ji tàng na lool, ay jàppant yu métte métte diggante police ak ay manifestant ca Maputo, capitale ba. Candidat bu opposition ci élection présidentielle bi nag moom moo daal di oote tey am ndaje bu rëy, waral sax ba ñu jàpp ne daal dafa jot ñu xeex lii di mbux mi ñu gis ci élection yi. Moo nag waral ba jàppante yi am ba 20 bakkan wala lu ko sax ëpp daal di ci xot jamono jule sax. Ci xibaar yu ñu am ba tey, ñu ngi ci manifester yi foofee ca Mozambique. Ñu dem ca Mauritanie. Aliou Demba Kébé, directeur bu programme Afrique de l'Ouest nag bu fondation Peace Nexus, moom dafa daal taxaw ne dafa jot ñu taxawu jàmm, rawatina nag jàpp nañu faral di gis ca Sahel diggante sàmmkat ak baykat. Mu ngi ci micro beeg Mohamed Diop ci forum buñ fay amal di forum de haut niveau jëm ci wàllu woowee foofee ca Sahel, Afrique de l'Ouest. Ñu déglu ko ak Mohamed Diop.
Suuf si de plus en plus dafay wàññeeku par rapport ak occupation, parce que nit ñi dañuy yokku, bëgg-bëgg yi dañuy yokk. Beneen mbirit moo di changement climatique bi. Gis nañu taw yi ni mu daan demee demeetu ko, gàncax gi ni mu daan demee demeetu ko, te ñëpp ñoo bu ñëpp bokkee bëgg-bëgg, boo bu ñu teelu la waxtaan, xëccoo day am. Nan la ñuy fexe ba nga xamante ni waxtaan woowa dañ koy teel a def bala yëg ay di am? Loolu moo ëpp solo. Bu dul lool rek faydaay moo fi ne. Kon li ñu indi tey fii moo di fexe ba nga xamante ni ña nekk ca gox-goxaan ya mën nañu xam ni lii de moo ñu ëpp loo xamante ni mooy indi safaan wa, waxtaan ceeg gouvernement yi, waxtaan ceeg ña leen di jàppale pour que loolu ñu yee teel ko saytu, ndax pour que jëfalante bi ku ne gis ci si njëriñ. Loolu moo waral tey teewaay bi.
Ñu dem, waaw, El Hadj Ndiogou.
Dañuy dem wax lu soxal diggante Chine ak États-Unis. Président bu Chine Jinping moom nag di woote ñaari réew jéem a jubóo.
Waaw, jéem a juboo gannaaw sax ba kii di Donald Trump ñëwaatee ca bopp nguur gi foofe ca réewum États-Unis, mu sax jàpp ne xeex moom, rawatina sax ci wàllu njënd ak njaay, kenn du ci gagné. Dañ ci ànd ak Xëri Silla.
Gannaaw ba mu félicité njiitum réewum Amérique ci ndam li mu am jëlee ko ci jongante gi mu doon amal ngir jiite réew ma, njiitum réewum Chine di woote jàmm ak dal ci ñaari réew yi mu di Amérique ak Chine. Moom muy xamle ni ci taarix du benn réew ci ñoom ñaar bu mës a am ndam jëlee ko ci seeni jàmmarloo. Njiitu réew mi nag di woo ku nekk mu jox cër moroomam, dëkkoo ci ak dal ba noppi di amal ci seen biir ay coopération yoo xam ni ñoom ñaari réew yépp ci gis seen bopp. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci njiitum réewum Chine, waxtaan mooy li ñu war a jiital ngir mën a gérer lii di féewale ñaari ponkal yi. Palum Donald Trump ci boppu Amérique nag mën naa indi ay Coppite ci ñagas-ñagas yi am ci ñaari réew yi nga xam ni li ko wundu bokk na ci commerce bi, maanaam jënd mi ak njaay mi, bokk na ci Taïwan ak yelleefu doomu aadama yi, boole ci wujje gi ñuy def mu jëm ci xarale yi. Ñu fàttali ne ci mandaawam gu njëkk, njiitum réew mi di Donald Trump dafa tàmbali woon ab guerre digganteem ak Chine jëmale ko ci njënd mi ak njaay mi, waaye bi la yoon Pékin wàcc na ko bu baax bay wax ni dina xamle ab plan bu mu teg ngir fàggu ci lépp.
Buñ ko jeexalee ba tey ak États-Unis ak kii di Kamala Harris mi nga xam ne moom moo ñàkk yile élection. Moom nag daal taxaw na ne naam ñàkk nañ ko, waaye dañu woyal di xeex xeex wi, ndax ku yàgg xeex ci dara ñàkkul ne bés dina ñëw nga daal di ko téye. Kamala Harris nag yëkkat yooyu le kàddu comme ni nga ko doon amalee ci campagne am foofee ca université bu Howard ca Washington DC ni ki démb ci ngoon la woon, ci teewaayu ñi mu daal di àndal. Ne nag jamono jëlee naam defet bi metti na, waaye dañu woyal xeex wi. Mu sax wax na daal lu ëpp solo mooy bañ a bàyyi, di never give up. El Hadj Ndiogou Diène.
Jaajëf Seydou.
RFM Sport.
Yegg si kon léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Soda Thiam. Soxna Soda, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Hadj Ndiogou Diène.
Football lañ koy tàmbalee ak sunu gaynde yi. Naka tey ki leen di tàggat, Pape Bouna Thiaw, daal dinay siiwal liste yi joueurs yi nga xam te ne tànn na leen. Am na nag ñaar ñu bees ñu ñëw.
Ñaar ñu bees ñooñu bokk na ci Cheikh Tidiane Sabaly nekk ca FC Metz ak ki nga xamante ni moom moo di Ibrahima Seck nekk fii ci championnat local bi, waaye itam international U20. Ci loolee tamit not gis nañ dellu si ki nga xamante ni moom moo di Crépin Diatta ak Edouard Mendy. Loolee nag di rek soxal liñ leen woo ci ñaari jogante yi nga xamante ne Sénégal war na ko am digganteem ak Burkina Faso 14 ci weeru novembre gii ca Bamako, ak ki nga xamante ni moom moo di Burundi 19 ba tey ci weeru novembre gii ñu nekk fii ci Sénégal ca stade Abdoulaye Wade. Ci loolee nag ñu gis ni que ni Pape Thiaw moom ci continuité, maanaam li fi nekkoon rek lay wëyal. Waaye itam gis nañ ni ki nga xamante ni moom moo di technicien bi di Mohamed Gandour, moom nag gis na ni rek ci liste bi ñetti jàngat la ci daal di def. Ñu teewlu ay kàddoom.
Rupture yi nekk na ci ñetti point. Premier point bi mooy annonce liste bi. Pape Thiaw moom dafa utiliser les canaux de la Fédération sénégalaise de football. Dafa des ci benn système protocolaire, pas une conférence de presse. Donc c'est la fédération, en l'occurrence son sélectionneur national, moo ñëw communiquer ci loolu ba pare. Deuxième rupture bi mooy léegi dañuy commencer gis ay joueurs locaux ci équipe nationale bi, maanaam Ibrahima Seck mooy international U20 Gorée. Bon, xale bi moom aussi am na potentialité, donc loolu aussi dafay dimbali non seulement xale bi, mais day dimbali aussi suñu championnat local di commencer xam ne am nañu potentiel ci biir championnat local bi. Beneen affaire la ñu mun a noter aussi, maanaam ay joueurs léegi suñu footballul ci seen club yi, je pense que Pape Thiaw du leen convoqué. Soo xoolee am na Mory Diaw ak Nampalys Mendy, ñoom amuñu temps de jeu ci seen équipe, donc Pape Thiaw non sélectionné nañu. Aussi dafa convoqué Cheikh Tidiane Sabaly, faux neuf la, ah neuf et demi, mais moom joueur ailier la. Ba pare mun na ñëw dugg concurrence ak Ismaïla Sarr ci aile droite bi. Crépin Diatta moom ñëwaat na, gis nañ ko mu def ko dugal ci liste milieu de terrain, mais ñëpp bon xam nañu bu baax que Crépin moom latéral droit la ñëwee pour équipe bi. Patron goal yi moo ñëwaat, ah le grand Edouard Mendy. Pare ba ñu nañ remercier aussi Seyni Dieng, parce que Seyni aussi à chaque fois bu mu remplacer Edouard moom def na liggéeyam wu def na ko bu baax.
Soda, dañuy wéyal wax ci festival Dakar en jeu yi ñuy tàmbali tey ji.
Mi ngi noonu, tey jii lañ koy tàmbali, mu nar a wëy nag ba 10 fan ci weeru novembre gi ñu nekk. Waaye nag jàppaleen ni lépp loo xamante ni dafa soxal wàllum culture ak concert yeeg ni ñu mel, ci diggante Diamniadio ak Saly lañ koy amalee. Waaye nag lépp lu jëm ci wàllum tàggat yaram, ci maanaam activité sportive yi, ñi ngi koy amalee fii ci Ndakaaru ca place de l'Obélisque. La ca gën a fës tax ren ji, gannaaw daaw futsal bi, ren ji basket à trois lañ ci daal di amal. Te loolee nag bëri na ci ay dëkk yoo xamante ne ñi ngi ci Afrique yoo xamante ni daan ci bokk. Ci loolee dañuy teewlu kàdduk Abdoulaye Kanouté di directeur communication bu comité d'organisation Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026 ci micro cellule communication bu COJOJ.
Dakar en Jeux dafa nekk projet bu am solo ci organisation bi ñuy nekk di Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026. Solo yi mu am bëri na. Bu njëkk bi mooy daf ñuy permettre ñun fi mu ne ñu xool ndax yoon bi ñu jël ci organisation bi, ñu ngi ci yoon bu baax bi, maanaam lépp li nga xam ne dañ ko soxla comme jumtukaay jëm ci organisation bi ci Dakar 2026, ci Dakar en Jeux lañ koy testé. Beneen bi mooy moyen la bu nga xam ne dañ koy utiliser pour mën a def communication ci Jeux olympiques de la jeunesse. Tey jii nii événement bu am importance la ci ñaari volets yooyu, di wanewaale tamit population yi que ne Jeux olympiques de la jeunesse du mbirum sport kese. Am na volet culture bu am solo. Looloo tax tey jii nii boo xoolee programme Dakar en Jeux, di nga ci gis programme sport bu am solo, waaye di nga ci gis tamit programme culturel bu am solo. Daaw defoon nañ ko, fësaloon futsal. Biñ ci jógee, gisoon nañ ci ay njëriñ yu bëri, parce que ci diggante bi FIFA contacté na fédération bi, ñu am ay yu ñu jëflante ba mun a permettre futsal mu am taxawaay bu gën a baax par rapport ak taxawaay bi mu fi amoon avant. Ren basket 3-3 la ñuy organiser. Catégorie yi nag ba tey comme daaw rek, catégorie yi xale yi la, ñi nga xam ne amaguñu 16 at. Par rapport ak daaw, li ci bees tamit mooy dañoo invité ay pays africains pour ñu ñëw bokk ci compétition yi. Donc ren dinañ dalal Gambie, dinañ dalal Nigéria, dinañ dalal Algérie, dinañ dalal Kenya. Ñoom ñooy ñëw bokk ci tournoi bi. Équipe bu nekk day indi ay équipe bu góor ak ay équipe bu jigéen.
Dañuy wax léegi lu soxal wàllum course hippique di rawante fas. Gannaaw 7 weer bu ñu tàmbalee doxal, CNG bu course hippique doon amal démb assemblée générale am.
Mi ngi noonu, njiit la di Mouhamadou Lamine Diop ak ñamu àndal ci équipe bam daal di nañuy rek présenté li nga xamante ni moom moo di seen ay rapport d'activité ak financier. Ci loolee nag ñëpp amuñu benn sikki sàkk boo xamante ni wax nañ ko ci li nga xam ne moo di rapport yooyee ñu présenté. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moom moo di vice président bi di Babacar Mbagnick Fall, ñu teewlu ko ci micro Youssouf Bodian.
Vision bi biñ ko liggéeyee ci li nga xam ne ni moom la ñu waroon def ci saison bi par rapport ak saison bi passé, mooy gis nañu ne formation bi soxal na, parce que jockey yi, entraîneur ak yeneen officiel technique yi am nañu possibilité boo xam ne offrir nañ leen ko pour ñu mën a dem defi formation. Jockey dem nañ fi Maroc, ñëwaat nañ fi, et loolu day andi, disons, jonction bi am ak coopération internationale, même coopération régionale, ah donc coopération bi ak France, coopération bi ak Maroc, même coopération bi ak les pays de la sous-région, parce que dañ fiy dem Bamako ak yeneen dëkk. Loolu su weesoo aussi, gis nañu ne revaloriser nañu gain yi, maanaam li gagnant yi nga xam ne, maanaam somme yi nga xam ne moom la fas yi di gagné, parce que année bi passée 2023, buñ ko xaymaa ñu ngi ci 165 millions, mais en 2024 def nañ plus de 270 millions. Donc gis nañu ne effectivement 80 % donc disons de lu positif ci gain yi. Donc loolu day wane ne rek que liggéey bi dañ koy def peut-être pour que fas yi mën a am gain, mën a dem kanam. Yombul nag.
Mi ngi noonu, moom njiital CNG bu course hippique di Mbagnick Babacar Mbagnick Fall. Ñu daal di jeexalee xaaj ak beneen CNG, waaye bii paa nag bu lamb ji. Gannaaw nag bañ ko nommé benn ayu bés ngi nii ci ab arrêté ministériel ci boppu CNG bu lamb ji, moom Malick Ngom dana rek def ab passation de service ak nga xamante ni moom la wuutu di Bira Sène, laata nag muy xaarandi rek ki nga xamante ni moom moo yor wàllum tàggat yaram gi di ministre ba daal di koy installé ci fan yi ñu jëm. Xaaj njogu ji.
Jaajëf soxna Soda.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci kan li ci yéenekaay yi, dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Donald Trump ma déggaat Mr Président ci États-Unis, ndax dana jur jàmm ci doomi Sénégal yi ci réew ma? L'Observateur nañu loolooy laaj bi nag. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy wax ne moom mi gagné keroog élection présidentielle yi ñu doon def ci Amérique ba war a doon 47e président bu États-Unis, ak palwaatam dina bari yu mu soppi ci réew moom di États-Unis, lu ci mel ne ci wàllu karange gi, ci wàllu commerce bi, mbiri changement climatique ba ci wàllu immigration. Ndax moom Donald Trump, yéenekaay bi ne nañu ko xam-xam ne musta nëbbu position bi mu am ci jël Amérique delloowaat ko Américain yi. Te keroog rek bi mu gagné, discours am bu njëkk bi mu doon def fiddaliwaat na fa yéene ji mu am ngir tëj frontière yi Amérique yi ba ko fay dugg ñu xam la, ko fay génn ñu xam la. Babacar Diagne mi ne woon ni jamono ambassadeur u Sénégal ca New York, ñu wax ci biir L'Observateur ne ak faluk Donald Trump ca bopp États-Unis, kuy bu séntu ay déportation yu bari, maanaam ñu bari ñu duggoon ci Amérique te nañ fa duggee woon jaarul ci yoon, ñu ci mel ni ñi jaaroon ci yoonu Nicaragua gi. Babacar Diagne nañu ñu bari ci ñoom koy bu xaar ñu rungaat leen, dugalaat leen ci avion, delloo leen ci réew yi ñu jóge woon. Enquête xëy di laaj luy doon ci rub Afrique diggam Ak Amérique ginnaaw ba réew ma tàbbiwaatee ci loxoy Donald Trump. Suñum réew di Sénégal, ci ki mu tàbbi ci loxom di Bassirou Diomaye Faye, journal L'As mi ngi ñu yeggee pexe yi mu teg ngir lu suqali secteur informel bi ci réew mi. Mu di lool, yéenekaay bi ne nañu démb lañ ko waxtaanee ci ndajem conseil des ministres moo ko gouvernement. Ousmane Sonko mi ci campagne bi, Vox Populi nee nañu ci xëtamu njëkk yéene mooy teg loxo ci Fuuta gi ñuy wax ne Macky Sall mooy borom. Ba mu jaaree démb ca Matam, Njum ak Podor, wax na gaaya mi ne remontada la ñu fi bëgg, mboolem luñ fi mas a ñàkk rek bëgg naa ñu dabu ko ci élection législative. Journal L'Info nañu moom tête de liste bu Pastef bi Ousmane Sonko, ba muy campagne ba yegg ca Agnam, bàyyilul dara meerub Agnam bi di Farba Ngom. Nee na dégg naa benn waay buy xaalisam di wër di ko séddale ci askan wi, xaalis bu toll ci 50 millions jàpp 80 millions, waaye kookay def loolee na def lu mu mën, ndax li ma leen mën a wax mooy tey ji lay mujje doon candidat ci élection, waxuma la ak naan mi ngi wër di séddale xaalis. Ousmane Sonko ne waa Agnam seen dëkk bi mérité na leneen, mérité na keneen ku bokk koo xam ne amul sax xam-xamu doon maire, koo xam ne mafia gu ñuy wax ci réew mi ci wàllu koppar di ko wax ci wàllu suuf, loxo ma nga ca tax rip. Ousmane Sonko ci Fuuta ci campagne bi, Sud Quotidien nee nañu def na fay déballage ak i menace, wax na fay surfacturation yu mu ne moo am ci koppar yi ñu tabaxee hôpital bu Ourossogui bi ak ci université bi ñu tuddee Souleymane Niang. Journal Tribune xëy defub seetlu ci ay responsable politique yu àndoon ak Macky Sall te tey ñu gis leen ñu dem ca Pastef di leen jàppale ci élection législative yi, ñu ci mel ne maître Malick Sall, Abdoulaye Sali Sall, Aminata Tall ak Doura Baldé. Journal bi gis ne ñii ay xotti kese lañu, ay carcasse politique lañu yoo xam ne bu ñu faboo fekkee waa Pastef yi duñu leen jariñ lu bari, duñu def lu dul jiisal leen ndax tekkiwuñu dara ci wàllu politique. Abbas Fall mi jiite liste Pastef ci département bu Ndakaaru, lii quotidien mi ngi laaj ci xëtamu njëkk ndax dana mën a déjjatee Barthélémy Dias ci Ndakaaru am déet, ginnaaw mandaam bu njëkk ne honorable député ci Assemblée nationale. Moom Abbas Fall, journal bi nee nañu mi ngi bëgg a sànjaafo Khalifa Sall ak Barthélémy Dias, di ñaar ñoo xam ne daanaka 15 at ngi ñoo teg tànk ci Ndakaaru. Campagne électorale bi ak kurpañ yi naaw ci diggante candidat yi, kurpañub Amadou Ba naaw na jëm ci Ousmane Sonko. Yëral xët mu njëkk journalisé ko. Amadou Ba, tête de liste coalition Jàmm ak Njariñ, ma nga fay wax ne régime bu bees bi fi nekk juróom-ñaari weer rek la ñu fi def, waaye dafa saf sàpp ci askan wi ba mel ne def nañu fi juróom-ñaari at, ndax coona, stress, réew mu mitti ak askan wu waaru. Amadou Ba dolli ci ne ñi dénk réew mi bu dee mënuñu bu ñu rëy nañu ñëw jege ñu, ñu wax ne nan la ak naka la. Amadou Ba ne bi may campagne ba yegg Ñooro, daje naa fa ak benn baykat moo fa wan gerte goo xam ne gerte gi gerte Sonko la ñu ko tudde. Ku lakk mburu tuddub dëkk. Aji Mbergane Kanouté ma ne woon ci APR, lise ko ne nañu fabu na ba fas yéene dem jàppale ji waa Pastef ci élection législative yi. Démb la ko jëmmal ci kanamu Birame Souleye Diop.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay, Mamadou Mouhamed Ndiaye leen ci àndal, ñu koy gërëm bu baax a baax. Mbokk itam yéen tamit ñu leen di gërëm. Mu nekkoon xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Kaderlo Abdou Khadre ci machine bi, di gërëm Aliou Ba, Amady Ndiaye nekkoon ca production ak Abdou Thiam. Léegi-léegi seen journal de la campagne ngeen ci ànd ak Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Kon ñu jébale lenge yi nga doxal.
Jërëjëf.
Législative anticipée bu 17 novembre, RFM du des gannaaw. Tàmbalee ko ci RFM matin, matin campagne, Parle-moi, Allo député. Gannaaw journal wolof bu 8 heures ngeen am pencum ndawu réew mi. Gannaaw édition 12 heures ak 13 heures, journal de la campagne pàcc bu njëkk bi ak ay rubrique yu mel ni agenda, directu bés bi, diaspora, nataal bi wala sax VAR. Géew bi 16h45 jàpp 18h ak Makumba Bey, chronique docteur Mohamed Ali Mouba ci journalu 18h. Meeting 19h jàpp 21h ak Awa Mbaye ak Cheikh Tidiane Diagne. Gannaaw journalu 21h ak 22h, journal de la campagne ñaareelu pàcc bi ak ay rubrique yu mel ni écho de campagne, éclairage, web campagne wala sax carte électorale. Législative 2024, RFM mu ngi ci biir.
Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di leen dalal jàmm ci 12eelu numéro bu journal de la campagne.
Georges Déthié Diop.
Candidat yeeg coalition yi, ñoom ñu ngi wër dëkk bi, fu mu gën a sore sax ñu nga fa. Leen rek lañ bëgg, askan wi wooteel leen ci élection yi ñu dëgmal. Élection yi fas yéene am 17 ci weeru novembre gi ñu nekk nii. Jaarale ko nag ci ay meeting, caravane, naka noonu itam ay visite de proximité. Fan la candidat yi di jëmale tey?
Nafissatou Sylla.
Xanaa rek ñu jàpp ni tey jile rendez-vous yi dañuy enchaîné wu ak candidat yeeg yeneen i tête de liste. Abdoul Karim Sall bu ànd ci kóolute ngir Sénégal di AKS, moom ma nga ba tey Fuuta. Coalition bi nag dana amal ay visite de proximité ci dëkk yi di Verma, Bokiladji, Odobéré, laata ñuy jeexal rendez-vous beek ab remise ambulance foofe ca Njot. Aar suñu moomeel bu Bassirou Ba nag moom ma nga ca Kaolack, ci dëkk yi di Kër Socé, Ndiafaate, Thiaré, Kër Bakka, Ndofane, Dia, Njebel, Combi ak itamit Gandiaye. Coalition Wareef bu Amadou Ly Akile moom ña ngi koy xaar ca Koungheul, bu fa jugee utali Guinguinéo. Pastef les Patriotes nag ñoom seen meeting bu démb bi ca Ndar dañu ko fommoon. Tey jile nag lañ koy amal ci alxamis bi 7 fan ci weeru novembre ci stade Mawade Wade, ci li ko dalee 21h. Ànd dooleel liggéeykat yi bu Insa Dieye moom mi ngi amal ab caravane nationale, mu koy tàmbale nag gare routière bu Thiès utali village artisanal ba, waaye dina dem ca domaine industriel ak Moussantek Medina Fall. Étape bi ci topp nag di Tiwaawan, mu fas yéene doxantu dëkk yi di Taïba Ndiaye, Daaru Xuddoos, Fass Boye, Pire, Ngaye Mékhé ak Kel. Sàmm sa kàddu bu Barthélémy Dias ak ñoñam moom caravane lay amal ca Khombole, Tiwaawan, waaye tamit ci zone des Niayes bi yëpp. Amadou Touba Niane bu mouvement Wax Jëf di tête de liste garab ADS, moom jamono ji ñuy wax ak yéen mi ngi utali Podor, waaye dana def escale ci dëkk yi di Tareji ak Dia. Nafoore Sénégal bu journaliste bi di Amadou Ba moom ma nga ca Saloum, comme niñ leen ko xamale woon démb. Tey jëlee nag Nafoore Sénégal dina amal ab caravane ci arrondissement bu Maka Coulibantang, bu fa jugee doxantu ci Sine Saloum bi yëpp, doogee dem amal ab caravane ca Kaffrine, waaye tamit ab rassemblement bu mag ca Kaolack ak i tamit Wack Ngouna.
Xibaaru campagne bi gën na cee fës alxames gii nii, Ousmane Sonko mi xupp Farba Ngom, Amadou Ba mi nga xamante ne ca Saalum ga mu nekkoon, moom nag di ŋàññi nguur gu yees gi wala bokk liggéeyu Maguette Sène jëmale ko ci nappkat ya ca Mbuur. Ak ci campagne ak Fama Dione.
Ginnaaw bu mu ko dakkalee diirub 2 fan ngir delloo njukkal Mamadou Moustapha Ba mi fi bàyyeekoo, ne woon ay jamono ministre des Finances, Amadou Ba tàmbaliwaat campagne am démb ca Foundiougne. Ki fi nekkoon njiitu jëwriñ gi daa dee xamle ni mbetteel la am ndax mbay gu ren gi dara du ci baax. Li ko gën a metti mooy li autorité yi wax ni dañuy aaye kuy jëlee pepp ci bitim réew di ko dugal ci biir réew mi. Te it nee na bala ñuy jël dogal boobule am na waxtaan bu mën a am mbaa bokk sax ñu fixé njëgu kilo gerte gi. Tête de liste Jàmm ak Njëriñ ni it ñaawlu na ñàkkum ndox ci zone yu mel ni Karang. Ca Foundiougne googe, Thierno Alassane Sall ak Abdoul Mbaye foofu la ñu nekkoon. Waa coalition Sénégal kese sàkku ci askan wi ñu dindi njuumte li ñu def 7 weer ci ginnaaw bi ñu tabbee waa Pastef. Abdoul Mbaye jàpp ni cohabitation moom mënta ñàkk ci Assemblée nationale. Ca raw ci Ndar Géej, tête de liste bu coalition Dundu daal di xam ne ni soxna yi ak ndaw yi la nar a taxawu ci Assemblée nationale. Mouhamadou Madana Kane daal di ne foofee dafa gis ay soxna ak i ndaw yu engagé. Ci Petite Côte bi, maire bu Malicounda nekk tête de liste coalition Ànd Nawle diggée na fa. Maguette Sène ni dina doon avocat nappkat yi bu demee assemblée. Sàkku na ci nguurug Sénégal ñu fexe ba ni ñuy exploité gaz bi bañ a jural nappkat yi ay gaañ-gaañ. Ca bët gànnaaru réew mi, Ousmane Sonko ma nga woon ca Agnam. Foofee nag dugg na fa Farba Ngom dugg yu am solo. Moom njiital liste nationale bu Pastef xamle ni Agnam méritewul maire bu mel nii, maire boo xamante ni amul niveau, amul xam-xam. Balay Agnam nag, Ousmane Sonko demoon na ca Ourossogui ak ci Ouré Fondé.
Dem ba diwaanu Richard Toll fekki fa Mamadou Diagne. Salaamaaleykum Mamadou Diagne.
Waaleykum salaam Georges.
Yéen a ngi woon ci yoonu Mbane, egg ngeen am?
Àggaguñu rek, ñu si yoon bi ndax ñi ngi soog a génn dëkk bii di Sam-Sam. Instant bi cortège bi mi ngi dem fii nga ngi jëmoon fii nga xam ne mooy Mbane. Mu nekk cortège yu intercoalition Takku Wallu Sàmm Sa Kàddu. Ñu war amal meeting départemental foofu nga xam ni mooy commune bu Mbane. Mais Georges, li ñu nemmeeku département Dagana wute nag yi gis peut-être si yeneen localité yi, ndax fi campagne bi fii taxar naa c'est trop. Waaye nag ñetti liste yi nga xam ne moom lañ fi gën a nemmeeku bokk na si ñi nga xam ne ñooy waa PASTEF ak intercoalition Takku Wallu Sàmm Sa Kàddu ak coalition Jàmm ak Jëriñ bu Amadou Ba. Département nag bi campagne bi dooree ba tey Mën nañ ne ñetti tête de liste la ñu fi gis ñu daal di fiy jaar ba fi tête de liste nationale Gox yu Bees jaaree ak tête de liste nationale bu Dekkal Teranga. Démb la ci kii di tête de liste nationale bu Pastef daal di dugg, muy Ousmane Sonko, moom mi nga xam ni jaar na Jërba, jaar Boxal, Gaaya, Richard Toll, daal di koy jeexale si biir département fee nga xam ni moo Ross Béthio. Mais nag lu mu guddi guddi, militant yi moom toogoon nañ koy xaar, ndax Ross Béthio la ma fa àgg ay 4 heures du matin. Loolu teel ba militant yi toogoon nañu xaar ki nga xam ne mooy ñëw kii di seen leader bi di Ousmane Sonko si biir département bi. Leneen li ñu mën jàpp mooy fi ñuy waxee yow nii, comité électoral départemental bu coalition Jàmm ak Njariñ, ñoom ñi ngi réunion ngir waajal ñëw ki nga xam ne mooy seen leader di Amadou Ba fii si biir département bu Dagana. Ëllëg lay doon, Georges.
Jërëjëf Mamadou Diagne ci yoonu Mbaan. Diaspora fu mu ñu yóbboo tey moo di Tunisie. Foofee ñoom njort nañ ne daal législature gi ñu dëgmal dana am rupture. Meissa Gueye di njiital kuréel gi di Association des migrants sénégalais de Zarzis, nekk ca sud-ouest dëkk ba, yaakaar ni itam diaspora bu Sénégal dana fës lool ci Assemblée nationale. Ñu déglu ko Seydou Nourou Ba.
Ngi rafetlu lii, di si am yaakaar daal ko xam ni yaakaar du tas, ndax li ñuy romb lépp depuis 1960 ba léegi doon ko jaar jaar ko te muy lu métti te musuñu see am lu mel ni tey ñu am lu mel ni loo xam ni yaakaar daal judduwaat na, nettraat na si migrants sénégalais yi nekk fii yëpp. May wax seen tur, sa 2 fan ñett ñu am benn panel buñ ciy waxtaan, parfois ñu wax ci seeni xalaat ci lii lépp. Kon nag lu ñuy rafetlu la, lu ñuy encourager la, te lu ñuy soutenir la, lu ñuy jàpp la, ndax suñu yëfu la, ñoo ko moom. Sénégal bu jëmee kanam, ñëpp doomu Sénégal yëpp jëm kanam. Loolu daal lañ ci gis loo xam ñu ngi koy rafetlu di ko am daal ci majorité assemblée bi nga xam ni buñ ko amee, xëy na ñu jàpp ne ay député ya fay nekk, yaakaar naa dina am rupture bi ñuy wax, mooy dootul député ay parti, dootul député ay nit, mais député yoo xam ni daal dañuy fomp rangoñu askan wi, baadoole yi nga xam ni ñun ñi ñëpp nekk ay ci àll beeg si biti ak nekk Sénégal yëpp, nga xam ne presque Sénégal 10 yoo gis ñeenti ay baadoole lañ, muy ñun ñi nga xam ñu ngi si àll bi. Ñun ñëpp suñ la ko jotut suñ ginnaaw tax ñu nekk si àll yi. Kon nag ak métti métti réew mi, kon nag buñ demee teg ko si fulla ak fayda ak ngir taxawu askan wi ak taxawu seen bopp. Kon daal lu ñuy wax ni daal amaan nañ espoir daal, te jàpp naa ne espoir boobu du naxe saay, ndax bii ba askan wi dañ ci teg, dañ ci bàyyi xel, dañu nekk ñoo xam ne ñi ngi koy soutenir te ñi ngi ci bàyyi xel si loo nga xam ne rek dafa uuteeg lañ wax la war a am rek, ñu taxaw opposé si ba loolu day.
Ak si ci avis d'expert ci ni ñu jëfandikoo misiku artistes yi ci campagne électorale bi, directeur bu SODAV fàttali coalition yeeg candidat yi li yoon wax. Ali Bathily.
Loi 2008-09 sur le droit d'auteur et les droits voisins au Sénégal bu naan képp kuy jëfandikoo ay création artistes yi yaa ci sa campagne wala sa animation de manière générale, rawatina nag campagne, yaa xam ndax da ngaa takk ay tente toog benn place, yaa xam ndax da ngaa nekk di dérouler sa caravane bu mu ci munta doon, alors yoon dafa naan da ngaa war a fay ay droit d'auteur. Donc droit yooyu nag dañuy fàttali gars yi pour ñu ñëw fay ko, parce que dama naan dama xamul ndax homme politique yi dañoo xamul wala dañuy fàtte, waaye man ñàkk xam bi moom gëmuma ko noonu. Mun naa jàpp na xëy na fàtte dana am, mais que ne daal vraiment fu ñu toll nii, je crois que ne politiciens yëpp sensibiliser nañ leen ci mbirum droit d'auteur, te gis nañ ne ñoom ñi nga xam ñi ngi wut baatu askan bi doon na baax su ñuy def seen programme yi di utiliser œuvre yi mu doon benn genre exemple wane yoon bi boo xam ne dañuy tënku ci charte réew mi, respecté ko ba ñu commencé di fay droit yi. Te loolu dafay yomb, da ngay dem SODAV wut autorisation préalable ne lii laa bëgg a def, itinéraire bii laay def wala lii ak lii laa bëgg a def, ñu defaral la facturation bu nga xam dafa méngoo ak la ngay nar a utiliser répertoire bi. Ma joxe ko ci misaal bu ndaw: ku nga xam sa caravane cinq départements lay def, bokkul ak ku nga xam caravane am te tout le territoire national lay sillonné. Xam nga ñooñ duñu bokk lu ñuy fay. Donc yooyu noonu yëpp ay misaal la wane ne ku nekk lu méngoo nga la ngay def lañ lay jox, mooy maanaam loo xam ne daal jaadu na, équitable na.
Nataaluk bés bi, Aminata Goudiaby di ñu xamleek tête liste ki jiite liste bu coalition Jàmm ak Njëriñ ca département bu Fatick, Berthe Gnilane Faye lay wuyoo, nataalam ak Aminata Goudiaby.
Proximité, loolu la ciblé, dem fekk ji population bi, waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne ñun moom moo ñu yëkkati.
Ay visite de proximité, porte à porte, ay assemblée générale ak itam yeneen xëy di ndaje. Berthe Gnilane Faye bàyyiwul dara fi mu ne nii. Moom nag nee na dafa bëgg nekk député ngir défendre ab cause bu noble bu ko ñor loolu.
Xeex à ce que ñu yombalal paju mi ci jigéen ñi nga xam ne cancer da leen laal, muy cancer du sein, muy cancer du col de l'utérus, parce que loolu su ma ciy wax dañ koy war a nangu, parce que dama nekk pionnière, nekk ambassadrice ci ñi nga xam ne jàngoro jooju dañ koo xeex, waaye continuer di ko xeex.
Ñu investir ko mu nekk titulaire ci liste départementale bu coalition Jàmm ak Njariñ. Moom nga xam ni Fatick lu juddoo fekk fi baax. Moom nag nee na dafa bëgg dem Assemblée nationale ngir rek département bu Fatick gën a mën a suqaliku, ndaxte nee na ba léegi am na ci gox yoo xam ne amul courant, ndox mu set itam eggagu fa. Loolu mu nekk nag loo xam ni war nañ ci def ay jéego.
Di war a xeex aussi pour que dëkk dëkkaat yi nga xam ne ñoom ñoo wër département Fatick, ñoom ñëpp ñu mën a am accès ci ndox, ñu mën a am courant.
Politique nag mi ngi koy def boobaak léegi def 25 at. Macky Sall moo nekkoon mentoram ba fi mu ne, waaye nag nee na jóge na ci moom wutali parti bi nga xam ni moom la Amadou Ba, ancien premier ministre, créé bu yàggul dara.
Ne sama parcours politique maa ngi ko commencé en 1998 ci wetu le président Macky Sall, fils de Fatick. Jamono yooyu mu ngi nekkoon PDS, ñu ànd ak moom ba ñu gunge ko ci APR. Def naa ak moom 25 at, juróom-benneel bi moo nekk ren ji nga xam ne quitté naa APR dem ci parti bi ñuy wax Nouvelle Responsabilité bi nga xam ne Amadou Ba moom moo ko jiite.
Li mu jàng nag moom mooy gestion ak itam comptabilité. Agent la ay at a ngi nii ci service régional de contrôle des finances bu Fatick. Berthe Gnilane Faye ne élection yi ñu jëm 17 ci weeru novembre bi ñu nekk, am na ci yaakaar bu baax a baax.
Am naa yaakaar bu mag a mag a mag a mag ne am naa chance pour gagner élection départementale yi, élection législative yi nga xam ne moom la ñu jub, ndax maa ngi ci liggéey.
Ci beneen wàll nag, moom candidate bi ci législative yi, moom mooy présidente kuréel gi ñuy wax Fédération pour l'autonomisation des femmes et l'emploi des jeunes. Catholique bu gëm la, bu farlu. Moom Berthe Gnilane Faye moom moo jiite association bi ëmb jigéen ñi nekkee ci paroisse Sainte Jeanne d'Arc bu Fatick. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Egg si ci VAR bi tey ci màngaan gi nga xamante ne nemmeeku nañ ko fan yi, waaye nag daa am bi bett nit ñi, mooy bu Adji Mergane Kanouté, nekkoon fi ay jamono vice président bu groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Moom fekki na wala nee na day jàppale ñi nga xamante ne ñoo di waa Pastef ko Ousmane Sonko, te moom jege woon lool ki nga xamante ne moo di Macky Sall, te doonoon fës ci ay kàddoom. VAR beeg Kumba Sanjaan Fay.
Bokkoon ci nguur gi daanu taw wutali Pastef di wéy. Bu dee ne ñenn ñi dañuy wax ci lu ñëpp dégg ne liste bi ñuy soutenir mooy Pastef, ñeneen ñi moom dañu koy jaarale ci jàppal tànk ab xarit wala mbokk bu ñu investir ci liste Pastef. Photo bu mu bokk ak ki jiite magi Pastef di Alla Kane circulé depuis démb ci réseaux sociaux yi, ñu bëri am mbetteel. Partem génneb communiqué di xamle ne gannaaw waxtaan yu yaa yu ñu amal ci parti bi, dañoo jël dogal jàppal tànk Pastef ci élection législative yi. Adji Mergane Kanouté di wax ne mu ngi am gannaaw ndajeem ak ki mu jàppe ni doyen di Alla Kane, jiite magi Pastef. Ba tey muy xamle ne Alla Kane dañu ko investir ci place bu am solo ci liste boobu leaderu Pastef jiite di Ousmane Sonko. Ba tey ci communiqué bi, Adji Mergane Kanouté ne woon vice présidente, ne woon fi vice présidente groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, ni gën a yombal waxtaanam ak Alla Kane moo di cofeel gi mu am ci moom ak la mu doon ci moom. Ñu mën a jàpp ne Adji Mergane Kanouté bokk na ci kàngam Benno Bokk Yaakaar yi wan gannaaw tey Macky Sall fekki Ousmane Sonko. Ñu doon ko gis ci xeex yu ne xar kanamam, ñu miinoon ko ci plateau de débat yi. Bi régime Macky Sall daanoo, moom bokkut woon ci ñi ñu gisatul ñuy défendre Macky Sall ci plateau yi. Boo ko invité mu ñëw, nga woo ko mu jël. Ak engagement am ci côté Macky Sall, député bi ci Assemblée nationale doonut woon hésité benn yoon di kañ Macky Sall ak gis-gis bu sori bi mu jàpp ne daf ko am.
Mu nekk le président bi yóbbu Sénégal ca kanam. Ñu gis ci moom président boo xam ne ma ngay liggéey ci gox-goxaat yi. Ñu gis li PUMA indi, gis li Promovilles def ci dëkk yi, gis ni PUDC tojee réew mi. Ngeen ne kooku noonu ñi fi nekk duñu ànd ak moom. Si dañuy ànd ak moom parce que dafa am vision.
Mu taxawoon tamit jàmmaarloo projet de loi bi régime bu bees bi indi woon Assemblée nationale. Li ci mel ni bi nguur gi fi ne bëggee dissoudre Conseil économique, social, environnemental ak Haut Conseil des collectivités territoriales. Ba tey Adji Mergane des di nekk ci côté Benno Bokk Yaakaar.
Bi ma demee aéroport, ma gis ne dafa am benn manque d'élégance ci wàllum li nga xam ne mooy les passeports diplomatiques. Ma dénoncé ko. Ne ma wàccel say bagage da nga topp ñu. Ma wàcce waat samay bagage ci tapis bi, topp leen comme délinquant. Toogal si opposition bi, ñu toog toogaay bu mat boobu. Ñu leen di xaar nag. Bu ñu kenn wax nañu contexte mondial, bu ñu kenn indil affaire pandémie Covid 19, bu ñu kenn indil guerre russo-ukrainienne, bu ñu kenn indil ay guerre Palestine ak Israël yu ma xamul. Ñoom daal nee na woon nañu ne lañ fa waxoon teguwul, que mën nañu wàññi ceeb ak diwliñ, mën nañu jox Sénégalais bu ci nekk emploi. Foofu lañ leen di xaare.
Ragalul woon benn yoon joxe position am ci doxalin wala kàddu Ousmane Sonko mi nekkoon opposant Macky Sall.
Sànq wax ne taux d'absentéisme et le plus grand absent à l'Assemblée nationale, c'est mon honorable collègue député Ousmane Sonko. C'est le plus grand absent. Il est plus grand absent. Il est plus grand absent à l'Assemblée nationale. Il ne vient même pas.
Ci dossier leaderu Pastef bi doxoon diggam ak Adji Sarr, Adji Mergane na butu position am.
Adji Sarr jàpp nañu ne li xew nag, ñun jigéen ñi ñoo ko voté, mooy la loi sur la criminalisation du viol. Kon waruñoo nangu tey loolu nga xam ne moom la ñu def armoire di ko tëj. Li ñuy ñaan rek mooy que yoon def liggéeyam. Kon yoon rek la ñuy woo mu def liggéeyam. Xamuñ kan moo tooñ ki ñu accusé, am li ñuy woowee présomption d'innocence. Kon tey jii moom dafa war a nangu yoon def liggéey, te dégg nañ bi ne nangu na.
Bi régime bu bees bii ñëwee, Adji Mergane wéy di dal Ousmane Sonko. Bokk na ci mujj ñàkk gëmoon ne premier ministre dina ñëw Assemblée nationale ngir def DPG am.
Sunu collègue yi nga xam ne nag ñoo nekk ci groupe parlementaire Yewwi dañoo sol mbubbu premier ministre, taxaw def point de presse, daal di violer mooy li nga xam ne le principe de la séparation des pouvoirs, taxaw di waxal exécutif. Déclaration de politique générale ci Constitution sénégalaise, en son article 55, dafa clair, dafa wax ne képp koo xam ne premier ministre du Sénégal nga, da nga war a def li ñuy wooyee déclaration politique générale. Je fais partie de ceux et celles qui pensent que le premier ministre, mon frère Ousmane Sonko, ne viendra pas faire sa DPG.
Kaawam bokk ci cas de transhumance ou ralliement yi gën a indi mbetteel. Daf di moom Adji Mergane Kanouté bokk na ci ñuy investir ci liste nationale bu Takku Wàllu Sénégal bi Macky Sall dirigé, mu nekk ci 24e position. Te ba régime Macky Sall daanook léegi, Adji Mergane mësta reculer, jege woon lool parti bi di APR, ba ñenn ñi sax wéy di jàpp ne moom APR la bokk. Adji Mergane Kanouté mësta bokk APR, Benno Bokk Yaakaar la nekk ak parti politique bi di UDSA.
Jërëjëf Kumba Sandiane Faye, jërë ngeen jëf mbokki auditeurs yi, jërëjëf Kader Lo mi féete woon ci machine bi. Dig daje ëllëg ci beneen journal La Campagne.